Am na fulla. Am na fayda.
Waaw.
Am na gàllaaj. Actuellement nii, dafa mi ngi soog a nokki Moodu.
Mu ngi door a nekk Moodu.
Waaw.
Xarañ baa ngi door a ñëw.
Non, mi ngi soog a ñëw. Moodu bëreewul woon, mi ngi soog a ñëw.
Mu ngi door
Te li ma lay wax nii, xanaa mu bàyyi.
Waaw.
Mais fii ba 5 at gisuma defetam.
Fii bu 5 at. Abu Ndiasse. Waa tet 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 tet.
Yàllaa xam nag.
Yàllaa xam.
Waaye man du Njaay Mbeng man. Ci sama gis-gis. Fii ba 5 at gisaguma defetu Moodu.
Pap pap pap.
Mais nag ki muy bëree.
Waaw.
Xale bu am sens la. Xale bu am sens la.
Ndeysaan. Revanche Balla Gaye 2 Tapha Tine.
21 juillet.
D'accord ma ci Balla mu bëreeg moom.
D'accord. Lu tax? Dudu
Tapha dafa naqare daan fu mu ne. Man Balla dama ko bëgg ndax Sëriñ Tuubaa mi nu bokk.
Ndeysaan.
Mais Tapha mi ngi soog a màgg. Dafa am lu mu amul woon ci làmb.
Waaw.
Daf ko bëgg a téye.
Lu bëgg a téye.
Li mu Balla am, Moodu am ko, Eumeu Sène am ko. Moom la Tapha bëgg a téye ci loxoom.
Dëgg la.
Dama lay wax lu leer de.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp mën na leen daan.
Moom Tapha mi.
Tapha Tine mi. Balla nag, pour mu daan Tapha, il faut mu liggéeyaat. Mu bàyyi vidéo yi. Bàyyi toog bi, toogantu bi. Bàyyi grand place yi. Bàyyi ñoom Aziz Ndiaye ak ñëpp fële, mu dem liggéey pour daan Tapha Tine mi.
Dëgg la.
Tapha ma woon ak mii bokkul.
Du benn.
Bokkul.
Dëgg la.
Xar day weesu mbote.
Day weesu mbote. Gris Bordeaux Ama Baldé.
Ama ëpp sens. Mais Gris dafa mën boppam.
Boppam.
Man bés.
Dafa mën bés. Leen rek moo ma metti ci moom mooy defet metti wu ko.
Defet metti wu.
Xam nga lu tax? Nay sóoraale ñi ne ci gannaawam. Sama rakka, sama xarita.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ni Fass laa dëkkoon. Li mu ndoonoo dafa foor. Mbaye Guèye moo bëre bàyyi jox rakkam Tafa. Tafa bàyyi jox ko.
Waaw. Jox ko.
Am na yeneen xale yu ne ci gannaawam.
Waaw.
Na leen di sóoraale. Bu ko tegee ci yoon moom Gris.
Waaw.
Normal.
Waaw.
Ama pour mu daan ko dina am problème.
Dina am problème.
Mais nag dama lay wax tuuti. Ama ci defet la jóge.
Waaw.
Te dafa bëgg rectifier erreur bi mu defoon. Moom la bëgg rectifier ci Gris. En tout cas combat bi metti lay doon.
Dëgg la. Bu metti. Reug Reug mu Boy Niang 2. Jinne jinney làmb.
Waaw. Làmb jooju nag gisuma ci daan.
Gisoo si daan.
Gisuguma ci victoire. Parce que Reug Reug du bàyyi booy bi daan ko, te booy bi du bàyyi Reug Reug daan ko. Combat bu doy waar a ngi noonu.
Mu doy waar.
Combat boo xamee ni ku ci say mbokk yabalul yabul, doo fekkee tàkkusaan.
Dëgg la.
Doo fekkee tàkkusaan nag, c'est pas que da ngay faatu wala dara.
Waaw.
Mais bu tàkkusaan jotee dootoo xam foo ne.
Dootoo xam foo ne. Combat boobu.
Combat boobu dina bari gàllaaj,
Waaw.
dina bari cafar-cafar,
Waaw.
te moyen dëgg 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 moo koy bari.
Moo koy bëri, mooy koy bëri.
Ku ci nay ci ñoom ñaar, ku ci nay rek, jël sa xaalis bëgg dugal sa poos, ni du ma bëri, du ma def lii, du ma def laa.
Waaw.
Boo ñëwee am surprise.
Surprise.
Mais gëw ma ni kenn dina ci naïf ci ñoom ñaar. Parce que combat bi combat la boo xam ne ni bakkan lañ ci teg.
Bakkan, dëgg la.
Ñoom ñaar ñëpp ku ne mën nga daan sa bopp.
Sa Thiès Eumeu Sène, mag ak xale.
Waaw, Sa Thiès, il est très dangereux. C'est vrai que Eumeu daan na Balla deux fois. Mais lii Balla du Sa Thiès. Xale bu doy waar a ngi noonu Sa Thiès moom. Eumeu nag def na devoir am. Rampe na. Tey bu ko Sa Thiès daane sax wàññi ko dara. Mais naa la wax tuuti, ku naqare daan ngi noonu Eumeu Sène. Ku mën a bëre, ku xam fi muy teg tànkam, ku respecté mbër.
Ndeysaan.
Donc lamb la joo xamee ni, ah Iba, yaa ma gën a xam lii xew.
Ma wax la si benn xale boo xam dafa ëmb ëbbale jamono ja, Ada Fass, di nga dégg turam.
Waaw, dégg naa turam, mais dafa am lu ma metti ci moom tuuti.
Ada Fass moom, loo metti si moom?
Boîte de nuit yi muy dem.
Da nga koy gis si ay boîte de nuit.
Non, dama koy dégg.
Da nga koy dégg.
Ci Ibra Naajo. Ibra Naajo sama doom la bii way.
Waaw.
Maa ko yor sama kër 12 ans. Muy ànd ak sama doom di way. Sama kër la jàngee way. Mais dafa am mbër foo xam ne fooy toll.
Waaw.
Ba ci waykat yu ndaw yii, ku ci bëgg réussir del teel a tëdd. Doo fu la neex ngay lekkee, du fu la neex ngay naane, du fu la neex ngay àndal. Ada Fass xale la.
Dafa teel a dugg ci ñaari soxna. Mbër ak tukki katayam, jabar yu bari jigu leen.
Mbër ak tukki katayam.
Waaw.
Jabar yu bëri jigu leen.
Jigu leen. Pourquoi nga tukki bëgg a def 5 ans, 6 ans, bàyyi fi ñetti jabar wala ñeenti jabar, boo ñëwee def un mois dem. Bu sa jabar mooyee Yàlla, yaa ko def.
Dëgg la.
Mbër mënoo nekk xale bu tuuti ni da ngay ut doole, yow amagoo li nga am. Li nga war a am, nga bëgg a jël sa doole yi bëgg ko investir ci jigéen. Jabar baax na. Mais yamal ca ñoom. Teylu ba ca kanam. Ana Sadio Mané, kañ la takk jabar?
Il y a 2, 3 mois.
Attention. Jigéen baax na lool, mais à des conditions.
La condition.
Am na xar moo xamee ni nu koy wooyee laadu. Boo bëggee mu tëb sa xar, da nga koy jox 5000. Ak saagu repas. Lu tax doole bi jóge ci moom.
Dëgg la.
Dañu bëgg mu ñëwaat.
Dëgg la. Ndeysaan. Gaa ngi koy woo, mais xam.
Sama jabar may woo. Awa, maa ngi nii ci émission bi, maa ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ci émission bi.
Mais Dembélé, ah, kii munul dem. Ñu nekk ci élection présidentielle.
Te waxuñu si single bi mu woyoon Macky Sall.
Te Ngay woyoon fi woyu single Macky Sall.
Bi mu naan Sénégal taxaw.
Toj àdduna, toj réew mi, toj le monde. Premièrement, single boobu Macky Sall bi nga may sol ñu ci beneen bi, est-ce que yow yaa ngi ànd ak Amadou Ba?
Te gisuñu.
Waaw, man nag, xam nga ka la àndal? Mouhamad Boun Abdallah Dionne.
Wow.
Moom nga àndal ci kaw ci élection.
Moom laa way wayu neex.
Te yow koo woy mu gañe?
Déet, Yàlla xam. Man Boun Abdallah moo ma woowal boppam. Ni ma du Njaay Mbeng. Sama maga, sama xarit nag. Moo ma yar depuis Gueule Tapée, moo ko sama grand frère Mor Kumba noo maase. Ba pare nag mu defal ma lu ne. Kër yu bari yu ma am fii, gannaaw Yàlla, ci Boun Abdallah la jóge.
Ndeysaan.
Bu ne xam ne ni Mistafe jënd fa kër du noonu de.
Déedéet.
Ci moom la jóge ba ma ànd ak moom législatif. Ba jël doom tuddee ko moom.
Tuddee nga ko doom.
Waaw.
Macha Allah.
Mais nag daf ma yëg.
Nga yëg ko.
Moo tax ma yëg ko, wayal ko morceau boo xamee ni.
Nga woy ko lan?
Ah, morceau bi de, bu ci Yàlla tamit Serigne Touba ne xam naa ni naa la ko yónnee léegi sa téléphone.
Mais may ñu si en cappella.
Ëpp naa def.
Déedéet.
Xam nga lu tax?
Ah, koo woykat Yàlla may ko lu déedéet na.
Dinaa la ko yónnee léegi, barke Cheikh Ahmad Bamba. Ci sa téléphone. Ñu bëri buñ ko bëggee am nan dugg sama YouTube. Du Njaay Mbeng. Boo ci duggee rek, boo tappee morceau Boun Abdallah Dionne bu bees bi, di nga ko gis. Way naa ko morceau bu neex. Bu am maanaa boo xamee ni Yàlla na ko jig.
Yàlla na ko jig.
Ci barke Seexul Xadim.
Noo ko ubbee? Noo ko ubbee? Xaaral ma balaa noo ubbee woy boobu.
Iba may rek.
Ma may la.
Iba moom sama baat dama la bëgg a dégg. Amadou sama maga, sama xarit. Mais woowu ma.
Woowu la.
Bi ko président Macky Sall waxee ni ko woowal du Njaay Mbeng ci King Fahd Palace. Woowu ma.
Woowu la.
Ah, kee woo ma, ma dem.
Mais bi nga gisee tey ay Sidy Diop, ay wéyeen yeneen wéykat wéy Amadou Ba, mu mel ni tey peut-être.
Mais c'est bien.
Daf la mettre en écart wala.
Déedéet, mais lu ma en écart de. Ñoom dañoo am décision yéene way ko. Yàlla na ko jig.
Amiin.
Pape Diouf way na ko, Yàlla na ko jig. Man way bi ma way mag bun Mouhamad Boun Abdallah, Yàlla na ko jig. Ku ci ne am nga ku la wayal.
Ndeysaan.
Mais nit ku nekk rek ak kala saf. Du question que bu Amadou Ba du sama xarit.
Ak la saf.
Safuma, déedéet. Sama lépp. Waaye Yàlla yoon wii, Mouhamad Boun Abdallah la ma booleel.
Sonko Jomaay. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Loolu nag du ma ci sori.
Doo sori.
Ndax xam man du ma ñoom. Man du ma Sonko, du ma Jomaay.
Te duñu yow.
Déedéet, man logiquement contre ma leen.
Waaw.
Iñaane wu ma leen.
Waaw.
Waaye man Macky Sall laa.
Waaw.
Président Macky Sall mooy du Njaay Mbengay président Macky Sall. Waaye nag Mouhamad Boun Abdallah moo ma yëg. Woo ma, ma wayal ko.
Nga wayal.
Yàlla na ko jig.
Dëgg la.
Ci barke Seexul Xaddim.
Sa baat, il faut que nga may ma si Macky Sall.
Te suñu élection yi, Yàlla def ci jàmm rek.
Waaw, sa baat bi ngay woy Macky Sall, mosalaat ñu si.
Samba Mbayaat ne gan kan jàlla tukulóor njuufeen bur balay ñaan kenn du njëkk a nangu jël sambay mbayaan ibakan xare ba ca cucuur ku fa yóbbu buum tarka ca la leew samba mbayaat ne sambay mbayaan ibakan maa ngi lay wayal wayu gawloog xanaa xamoo ni way wii duma ko wayal cuuneeg, duma ko wayal baadoolak, Juddu bu rëy ndey ak baay kan jàll tukulóor fulaak fayda borom yaay ju baax mooy jur doom ju baax. Iba Kane bu la kenn rey, sama yaay baax na, jarul di wax. Ku ci nekk bu say doom màggee atte Samba Mbayaat ne kan jàll tukulóor njuufeen bur balay ñaan yu TV kenn du njëkk a nangu jël sambay mbayaan xare ba ca cucuur ku ca yóbbu buum tarka ca la leew. Samba Mbayaat ne yu TV yàlla na jël pee.
Salam Diallo mu ngi rey boppam. Est-ce que xam nga ne Salam Diallo moo ñëw fii lundi?
Sama fils la.
Est-ce que xam nga ne Salam Diallo moo ñuy seet si lundi?
Xale bu baax.
Est-ce que xam ne mardi Mbaye Dieye Faye moo fiy ñëw?
Mais Iba Kane, yow ko woo mu ñëw.
Day ñëppay ñëw.
Xam nga lu tax?
Ah.
Sa compétence.
Ndeysaan.
Nit ñi dofunu de. Man Iba du ko nekk ma yëkkati de.
Gis naa loolu.
Barke borom Touba.
Gis naa loolu.
Boo wàccee ci suuf xam ni namu ma dara.
Gars yi may leen loxo.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Kontaan naa. Buzz.
Télé bi nu mu tudd?
Buzz ñëwal Lutte TV. Buzz ñëwal wax ak
Maa ngi ñaan ci barke.